Salaamaaleykum. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu sunu kilifa di sunu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di xalif général des Tidianes, di nuyu, di ziar njaboot Maam Seydi Hadji Malick yëpp, di nuyu waa Tivaouane yëpp, di nuyu sunu frère bi di Sëriñ Sayer Sy, moom mi nga xam ne tey moo jiite le mouvement Fekke Muccul, di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu collaborateurs yi nga xam moom la seqal le mouvement Fekke Muccul. Dinaa si lim Cheikh Dia mi nga xam ni tey Yàlla def na comme ni nga ko mooy secrétaire général bi, moom aussi mu am si taxawaay bu am solo. Serigne Sayer, maa ngi lay sant si choix bi nga xam ni tey moom nga porté si ñun, si la coalition And Defar Tivaouane. Def naa li nga wax léegi rek doyoon na sëkk ak barke, mais soo jógee jël engagement woo ñi si nekk, ku nekk nga la génn li nga yor nga participer, loolu day dëggal ni li ñu boole lu dëggu la. Matériel nekku si diggante bi, alal aussi nekku si diggante bi, àndu nawle, àndu gor la ñu àndee. Defe naa ni li xew si dëkk bi, comme ni nga ko waxee, ñëpp xam nañ ko. Tey nit ñi, def naa ni kenn mënut a jënd seen conscience. Tivaouane moo soxla changement, ndax defe naa ni dëkk bu la ko joxee pendant 7 ans, ñuy xaar nga proposer ñu un bilan. Bilan boobu léegi mën ñu ko gis, nga toog bëgg ni xaaral ma jënd nit ñi seen conscience si ay xaalis wala terrain yoo xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc je pense que c'est un patrimoine commun, ñun ñëpp ñu war ko bokk, war si waxtaan, war si joxe xalaat. Je pense que loolu dalul waa mouvement Fekke Muccul. Donc engagement bi ngeen jël ba taxaw pour jàppale ñu si li nga xam moom lañ jëm di élection municipale du 23 janvier 2022, yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi te collaboration bi tam Yàlla na ko Yàlla teel boppam ba yaakaar bi ngeen sam aussi ba jàppale ñu, Yàlla bu yaakaar tas. Ñun lu ñuy inspiré, motiver ñu si Tivaouane mooy dañu bëgg rek defar, dañu bëgg changer Tivaouane. Et je pense que j'ai l'habitude de le dire, le changement, jàpp naa ñun ñi ñooy changement bi. Donc li ñuy jiital du intérêt personnel, intérêt Tivaouane la ñu jiital d'abord. Donc tey ñëw naa fi waxtaan ak yéen, te def naa du man da ngeen recevoir fii comme leader politique. Waxtaan ngeen ak ku nekk, mais tey Yàlla def na bi ngeen ñu déglu ñun ñëpp, jàpp ngeen ni tey le meilleur profil pour diriger la maire de Tivaouane, c'est Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Donc loolu nag vraiment nekk lu rëy si ñun. Donc maa ngi leen sant bu baax a baax. Comme ni ko Pa Moussa waxee, tey dama xaw a tawat, dama forcé pour ñëw, mais jàppal daal collaboration bi dina doon collaboration bu sincère. Donc dinañ ànd, ànd nawle, ànd gor, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Sayer Sy, nekk président mouvement Fekke Muccul. Mouvement Fekke Muccul nag du jar ñu ciy jaaraat, ndax ñi fi jote jaar ak keroog ba ngeen fi ñëwee am na kàddu yu ñu jotoon a jubal ci mouvement Fekke Muccul. Li tax nag ñun ñu tànn taalibe Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin bi, dafa toogul ca siège ba rek, mais moo jiite maire bi. Ku ne xam na teraanga yi muy def ci dëkk bi. Mën nga defal nit ñi teraanga ba pare ñu jéppi la, mais dalul Ablaye Ndiaye mi. Yàlla mi dara tawul def na koo laaj ci kilifa yi dañ naan la ku yaru la. Barki démb moo ci mujj, kilifa gu mag ma toog ak moom, mu ne ma xaaral ma woo sama xarit jox la ko. Xaw ma kan lay woo, mu woote jox ma Ablaye Ndiaye mi. Kilifa googu dane ma kii ku yaru la. Barki démb am ku ma dajel ba mu fi waree ñëw, ñuy waxtaan ak moom, ñu taxaw ci kaw tali bi, mu ne ma Ablaye Ndiaye ku yaru la.